Amati mbégte, contentement bu baax a baax, amati mbégte bu baax ñëwaat biir Pikine, fas yéene waxtaan ak ñoom. Mais ci combat wu Babacar tey, Babacar tey moo ñu indi, muy xale boo xamante ne naa la xale bu yaru la ci làmb, ndaanaan la tamit ci làmb, toogal nag tantam di léppam. Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Babacar di bëri ak ki nga xamante ne mooy CFA, xale la boo xamante tamit làmb yëpp di ko tudd. Tey lan ngay wax ci combat boobu?
Waa di naan auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di ñaan Yàlla ñu commencé ko bisimilah meekar alhamdulilah. Di ñaanal nag Babacar, sama doom la, bàjjanam laa, maag baayam ñu bokk ndey ak baay, bàjjanam laa. Dama koy ñaanal Yàlla ñaanu bàjjan ak doomam, ndax xale bu yaru la, xale bu am teggin la, xale bu am fulla la, xale bëgg ay bàjjanam la, xale bu ñu jox cër la. Mooy ñaan Yàlla bis bi ñu dugg ci ak bisimilah egg ak alhamdulilah. Yàlla mi nga xam nag moo yore ndam, Yàlla na may sama doom bi ndam lu sedd guy. Waaw, Yàlla na ko may ndam lu sedd guy sans violence. Waaw, ma ngoog, waaw.
Muy mbër moo xamante ne yaram ñëpp koy wax ci làmb, ñu bari naa yorul sa xolu mbër.
Waaw, loolu ñun ñu dëkk ak moom te uuf ko wat ko, ndax man maa uuf Babacar, maa ko wat, maay premier njëkk yaayam. Ñun ñu nekk ak moom ci kër ñoo la wax yar, ñoo la mën a wax yar googu. Wax dëgg Yàlla am na yar, am na dal, am na taalibe, macha Allah, barkaalla. Yal na ko Yàlla lafal cat rek, man daal yal na ko Yàlla lafal cat rek, ndax dafa bokk ci làmb, ndax moom doomu làmb la, bokk ci làmb. Waaw, dog dog nag du ñàkk, catit du ñàkk, mais wax dëgg Yàlla nag dafa bokk ci làmb, ndax doomu làmb la. Waaw, doomu làmb la, ma ngoog, waaw.
Mais tey barki dem ñu gisaat beneen image ci làmb, Aziz Ndiaye woo Balla Gaye, Ama Baldé, boole waa leen, juboo leen, te loolu mu nekk lu yàgg depuis ca bàyyi la woon.
Vraiment loolu moom dama cee kontaan bu baax a baax, naan Aziz Ala Ndiaye mention spéciale. Yow man mën naa gëm ne man julit àqin nga, ndax julit mooy gis da nga xam ne dafa tàqali ko nga boolewaat loolu, loolu julit àqin moo mën loolu. Vraiment Balla Gaye ak Ama, wax dëgg Yàlla ñoom waruñoo réeroo ci dara, parce que ñoo bokk baay. Balla Ama rakkam la, Ama Balla magam la, ñun Balla suñu rakk la. Ñun ñemewuñu lenn lu dul téye Balla, supporter Balla, ñaanal Balla ak rakkam jooj Sa Thiès, parce que ñun ak ñoom la, ndax suñu papa ak seen papa la woon, suñu papa ak seen papa la woon. Loolu seen xale yi juddu démb ñu xamul sax ñooy kii wala loolu noonu, mais loolu moom lu am la, te loolu dañ koy appliquer, te loolu par la force la. Balla ak Ama pour ñu nekk moom par la force la. Xëy na Aziz Ndiaye dafa doon nit ku baax te gaaw rek, mais loolu moom par la force la. Man sama xol da cee seddu guy guy guy, macha Allah. Di ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla lafal cat, yal na leen Yàlla boole comme ni mu boole asamaan ak suuf ñu sokkaloo. Yàlla seen diggante Yàlla def ko ba mu dàq lem ak suukar, parce que lii loolu rek a war a am.
Est-ce que nekkul Modou Lo moo leen sànni benn affaire fii?
Non.
Dafa garaaw.
Non, loolu bu ñu ko def seen bopp, loolu amul. Loolu bu ñu ko def seen bopp, ñoom dañoo war a ànd, ñu war a ànd, dañoo war a ànd. Ñoom ñàkk ñoo war a mën a ànd, ñoom dañoo war a ànd, parce que seen papa la woon ak sunu papa fii, ñoom ñu ñëw ànd ñoom ñaar fii. Kon ñoom loolu amul, mënu ko def ci bopp. Ballaay Ama, Amaay Balla, wax dëgg Yàlla. May ñaan Yàlla rek la fa leen cat, di ñaan Yàlla ñoom ki ci ne li nga génn muy tolof tolof Yàlla na fa yem. Di ñaan Yàlla ci kanam yal na leen Yàlla jàppale, suturaal leen, nañu mànko woon di bëre di daan, di bëre àdduna di leen bëgg, di bëre doomu aadama yëpp di leen jox bopp. Maa ngi ñaan suma borom, Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom bi delloowaat bul goog ñu nekkee woon. Yàlla na leen ko Yàlla boolewaat, seen mbir dëgëraat, seen lépp mànko waat, ñuy bëre di daan. Ndax affaire yi nag xam nga di tey boo ñëwee saxam ci li nga bokkul, Yàlla wërsëgal la loolu nga téye ko mu dëgër, rawatina ak yow ca la nga bokk. Waaw, ñoom ñooy mbër de. Waaw, ñoom ñooy làmb, doomu làmb lañ. Waaw, ñooy mbër, ñooy làmb, doomu làmb lañ. Ci làmb lañ leen jur, ci làmb lañ leen xam, te lu nu mën a am làmb leen ko may, te làmb leen indi ba fii. Nañ téyewaat, nañ téyewoon nag Balla, Sa Thiès. Waaw, ñoom ñëpp daal Yàlla defal leen jàmm. Waaw, di ñaanal it waa Pikine yi am làmb, maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom bi, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Waaw, sant Yàlla, ay xale lan dañuy làmb rek, loolu dara, loolu dara, làmb la rek, ay xale lan dañuy làmb. Booy ñaa doomu làmb la, ndax baayam dafa làmb. Kon nag damay ñaan sama borom, Yàlla na ko sama borom bi taxaw ci liim ko yen, Yàlla na oyof. Dafa yenu nag, mais dara, ñëpp a ngi ci ginnaawam, Pikine waa yëpp ñu ngi ci ginnaawam, ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dafa ko ndam lu kawe, ndax lam du sunu ndam la ñun ñëpp, du ndamam moom, sunu ndam la ñun ñëpp. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal ndam te ñu fekkee ñun ñëpp tatal.
Yéen a wax yi jarul nit ñi di ko déglu, Pikine yéen bokk ndey, yéen a bokk.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Pikine kenn mënu koo xar fenn, kenn mënta xar Pikine fenn. Ñooñ di wax nañ wax, loolu seen problème la, mais ñi xam duñu wax. Ñun ñoo bokk Pikine. Booy ñaa nit ku baax la, xale bu baax la, yaayam aana nit ku baax la, muñkat la.
Dëgg Yàlla, xamee ma ko leneen. Ndamam lii muy wut, ñun ñëppay takkandoo nag, dafante ñaan Yàlla ñu indi ndam li, ñu daal di koy feete, incha Allahu rabbi. Noonu lay demee.
Ama day voyage wala fi lay toog?
Non, Ama moom, ah, pour l'instant mi ngi fi de. Waaw, pour l'instant moom mi ngi fi.
Janvier na Gris Bordeaux.
Waaye ñaan Yàlla yóbbu yaat fa jàmm ak salaam rek. Dañ Yàlla yóbbu rek, lépp luy am rek dañ ca Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Yàlla defal ñu sutura. Yàlla mi nga xam nag moo am ndam, Yàlla ñu may ñun am ndam. Yàlla yor ndam, Yàlla nañu may ndam.
Pareegul ci Gris Bordeaux, ñu naan Ama Siteu. Wax ja bari zil ne bu avance bi ñëwoon tey tey ñu jël ko denc.
Ah, bien sûr, loolu condamné la rek. Xam nga Ama ak Siteu loolu dafa neex. Waaw, am bay liggéey moo tax Yàlla, ndax moom ay magam nañ ko mayoon chance. Ngaa moom sax Siteu sax magam la, mais kooko mag ci làmb daal da ko war a may chance. Siteu di Baye Fall, di xale bi nga xam ne ko ma dégg interview am tamit, dama ko ci respecté vraiment. Dégg naa ko rek, dégg naa ko rek muy wax, di wax ci waajuram ba, ma dellu ko ci respect nag, dellu ko ci yërëm nag, parce que nit amul lu waajuram, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom ñooy làmb, ñooy mayante xaalis, ñooy làmb, ñooy mayante xaalis. Aha.
Pikine ci làmb la bokk.
Ah, yow it Pikine ay làmb. Xam nga ne tey boo dee Falaye Balde, xale yi raam sax xam nañ ki bàyyi Ama. Ah, xale yi da nga leen romb sax, loom la gintee lan lay wooyee. Ñoom xam nañ ki bàyyi Ama. Da Ama nag moom tamit bàyyam da ko jur ci làmb. Kële ne booy ñaa doomu dégol la, dégol a Papa Balde bàyyi Sokop ñoo doon ànd fii ci kër gi. Yaa ana asama bi Kumba ñoo doon ànd. Kon wax dëgg Yàlla moom Pikine daal mooy làmb moom. Waaw, seen mag ñëpp fi lañ jaar. Ñoom Eumeu Sène mu doon ku baax fii la jaar. Dégg nga, ñoom Baboy fi lañ jaar, Pape Cissé Ndiaga sama xarit, ñoom ñëpp fi lañ jaar. Waaw, kon wax dëgg Yàlla Pikine ay làmb, Pikine ay làmb.
Jërëjëf.
Sans violence dañ def lépp ci bisimilah, lépp egg alhamdulilah. Man daal violence rek laay bañ, ndax violence àndul ak làmb. Waaw, àndul ak làmb. Waaw kay, wasalaam, xéewal, jërë ngeen jëf.
Jëf bokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement baax a baax, mais ñu amati mbégte naa la ba léegi. Tey ñu ngi waat tey fi nga xamante ne mooy Pikine. Tey nag beneen xale indiwaat ñu fi beneen phénomène, Babacar Balde di bëri xale bi nga xam ne mooy CFA. Mais ñu ngi ak tey ak kilifa meeg nijaay meeg papa meeg ñëpp, ñu ngi nii toog ñuy waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy ci combat Babacar Balde. Mais tamit dañuy wax ak moom tuuti tamit tey ci préparation Ama Baldé Gris Bordeaux, ndax Ama fii la koy pare wala day voyage yi. Ñu ngi wax Ama Baldé Siteu ak yeneen ak yeneen combat. Ñu gis tamit bëgg démb Aziz Aly Ndiaye def affaire bu rafet ci Ama Baldé ak ki nga xamante mooy Balla Gaye 2. Ñu ngi leen nuyu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ñu ngi nuyu waa Actubuzz TV, di nuyu Sénégal. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey suñ dooma xewle, Babacar Balde bëre tey. Moo tax tey Pikine bi yëpp a ngi nekk si ginnaawam. Xam nga rek Babacar, bu ñu ne Babacar moom ci yaru ba, Babacar ci am respect bi. Kon bu xewlee ñëpp a war a jóg taxaw xar san tànk tubéy, ñaanal ko Yàlla defal ko ndam lu sedd guy. Waaw, loolu nga fi fekk tey, waaw.
Ñu gis Babacar Balde mu xewle, ni ngeen di taxawoo mbër yi mag yi, noonu ngeen ko taxawoo tey, parce que tey ñëpp a ngi ci ginnaawam tey.
Waaw, mais loolu dafa leer, parce que wala loolu ci moom la. Mooy li ma la wax sama njëlbeen wax rek, xale moom boo amee yar dara jomb la. Babacar yaru bi moom kenn weranteetu ko, te futur champion la. Sëtu mbër la, doomu mbër la. Te buñ ko encadré teg ko ci yoon, yaakaar naa ni lamb dina ko dégg incha Allah, waaw.
Te dégg nañ ci mun a bëree bi nekk ci Babacar, parce que mbëri boo ko amul la Babacar xale boobu ndaanaan la ci côté bëri.
Non, ndaanaan la ci côté bëre, ndaanaan la ci côté bëre moom. Babacar mën na bëre car macha Allah, mais da koo doon, il faut que mu mën bëre. Ku sa maam bëre, say baay bëre, nga juddu ci këru mbër, boo bëre boo mënta bëre moom ñu laaj la ko. Waaw, Babacar moom mën a bëre bi car macha Allah, waaw.
Ñuy jëm ci beneen bés tamit, Ama Baldé Gris Bordeaux le 7 janvier. Est-ce que Ama pare na pour dina bëre combat le 7 janvier bi? Parce que ñu bari ñu naan Ama dafa war a voyage yi, dafa war a dem, parce que ñu bari gis nañ ci combat bi passé ci condition yi mu bëree.
Waaw, loolu dafa leer. Le 7 janvier ñu ngi koy waajal comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi. Mais quant à day génn ak du génn, loolu staff technique bi ñooy réunir xool ci ban état de forme la ñu soxlaa mbër mi. Bu dee lu ñu soxla ci moom mën na ko fi am, du jar mu bouger. Mais bu ñu jugé nécessaire que ni dafa war a génn, lépp le dernier mot revient au staff technique. Waaw, loolu ñoom lañ koy bàyyee, waaw.
Pareegul ci combat moo kii ñuy proposé boobu ba léegi Ama Siteu, ñu bari di ci tamit mu nekkaat beneen coow encore lambu, parce que ñu gis sax yenn interview am na ñoo xam ne def nañ ko ci ku ci mel ne Jules Balde kan nee na bu ñu joxee avance Siteu moom di pare na pour jël Siteu avance.
Non, mais combat la, Siteu kenn mënu koo bañ, dafa def ay preuve am, Ama def ay preuve am. Ñaari xale lañ yoo xamante ne mbooloo moo ne seen gannaaw, ay mbëru gox lañu. Jàmm gën na ak Pikine. Ama Baldé moom Siteu kenn mënu koo bañ. Comme ni ko Jules waxee rek, loolu si promoteur yi la des. Ñun ñu ngi toog à l'écoute des promoteurs. Waaw, lu combat boobu bëgg nañ ko. Bu promoteur ñëwee waxaale ak ñun, feeñu lu ko jar, Danañ ko bëre si kàttanu Yàlla, parce que combat bu amateur yi soxla, waaw.
Ñu gis mu tamit duggaat na biir Pikine.
Waaw, dugaat na biir Pikine, mais Yàlla na fa yem. Dugaat na biir Pikine moom. Waaw, li ci kanam rawuli bët. Waaw, loolu nañ si def kot. Waaw, nañ si def kot, waaw.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Abou, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ok, nekk leen si jàmm, merci, jërëjëf.
Moo doon Falaye.
Ñii ñëpp amul ku ko doon, amul. Yàppa parce que booba boo mu defee nii loxo. Mu yëkkati benn bi, mu ne jóg leen tampon de doucement. Baayam kenn du moom. Falaye Baldé jinte ceren ndabal. Yal nañu Yàlla fekke. Xale yi tam encore jog. Yàlla ñu fekke seen jaloore. Ñoom Ama Diaw, ñoom Pokola, ñoom Jacob. Yàlla suñu borom Ababacar Balde. Waaw, man mooy suma mbor de. Kii nga gis nii mooy foo dee nii la meloon.
Fodé Doussouba.
Sali Keñe tam bu mu nekkee xale dañu ko doon daan ba yaay ji jooy, mais gis nga ko. Benn bis la kalaate nag. Booba mbor yi jóge Guinée Bissau dañuy ñëw ci kaaya banta bi ci Sali Keñe ci benten yi ñu woy au jour. Booba moom mu ngi ànd ak ñoom Madali Demba Jendenke Boori, kooku gaañu na ndeysaan. Falaye ba léegi maa ngi ko jooy, moo ma yar maa ak ku ñu wax Kocca bu ñu nekkee tuut tànk. Booba ñoom Pokola nii la toll, liit booy lañu. Pokola nan la doon wax moom, mu ne ma suma pol am na ñu Yékini bu ndaw. Booba ma toogee ak moom rek, Pokola boo mu ñëwee rek te de suñu diggante ren nelew, mu ne ma suma pol ëllëg nga def ci xel, am nañu mbor galle, kii mooy Yékini bu ndaw, mooy Pokola mii. Day dem de, dafa mun bole te ñeme fin nag, boole fin la laaj. Moo tax moo doon wax dala kirama wonki yeeyama takka nga sa ngembu jaay nga taru dara desutul. Loolu la doon wax, dala kirama wonki yeeyama takka nga sa ngembu jaay nga taru, amul leneen lu des. Hee bande banna yaa ngi koy xalaat rek sa ma jooy, ma koy xalaat rek.
Seen diggante yi ñaar dafa yàgg.
Uu booba Souleymane en tout tànk lañu. Booba ñoom ama saa juddooguñu, ama ak mag ji kajjati ñoom booba su juddooguñu. Yal na jàmm yàgg waay. Yàlla suma doom bi tam encore suma mbor mi, Yàlla may ko ndam Babacar. Yàlla jokko Babacar Balde, Yàlla na ko Yàlla may ndam tey incha Allahu rabbi. Waaw, moom tam xam nga rek doomi Sil Balde la. Jacob moom tam ñoom tam ci doom lañu ko féete parce que magam moo ko jur. Jacob bii ngay gis, Papa Balde, waaw, mooy mag Zil, mooy mag Zil Balde, waaw. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Delloo ziar mon frère. Ça va, naka mu? Sant Yàlla bu wér.
Ngeen di waajal tey seen doom Babacar wala dem jàkkaarloo ji fële ci stade national Pikine, diggante moom ak Boulal, muy combat bu neex tey.
Ndeysaan, waaw, loolu dina war a neex parce que Baboucar jamono biñ toll nii dafa war a dugg cour des grands, ndax xale bu yaru la, am na taay bi, am na gabarit bi, te gars yi ñu ngi koy teg ci yoon. Normalement instant bi war naa bëre grand combat, loolu la ñuy xaar ci moom quoi. Tey jii nag dañu ko bëgg mu confirmer ne war naa bëre grand combat.
Dëgg la.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Mais combat bi tey dayo bi mbaa diisut ci moom, parce que ndaanaan lay bëreel.
Non, dayoo Baboucar daanaka combat mi mu am yëpp ay ndaanaan lay bëreel. Combat bi warul diis ci moom parce que combat yi mu am yëpp ay combat choc la, kon combat bi warul diis ci kawam. Waaw, Baboucar moom wax dëgg Yàlla xale la, mais xale bu am yar la, moo tax ñu bëri dañ sawar ci moom.
Waaw.
Mais ku ne Pikine ne làmb, bëgg démb ñu gis ki nga xamante ne mooy waa kër Aziz Ndiaye, ñu woo Balla Gaye ak Ama Baldé, boole waa leen ñoom ñaar ñooñu, loolu ban gis-gis yi am?
Waaw, Aziz def na li ko war parce que Balla Gaye ak Ama Baldé ay mbokk lañ. Loolu daa jiitu seen juddu, seen ñaari papa yi ñoo doon ànd. Kon bu Aziz defee lool, dafa mel ni rek lu neex waa Pikine la, lu ñu ànd la. Et puis boole ay nit, nit ñi dañ ci sawar parce que moo gën féewale. Boole ay nit féewale leen, boole leen moo gën. Te loolu moo mu def noonu, nit ñi rafetlu nañ ko trop. Waa Pikine kontaan nañ ci.
Mais pare ngeen pour bëri le 7 janvier bi diggante Gris Bordeaux wala Ama day voyage wala fi préparé combat?
Non, Ama gis nga Ibra wax na ko léegi, day voyage yi. Waaw, dafa war a voyage yi. Léegi li ciy topp nag après ñun ñoo ko xam, mais dafa war a voyager pour l'instant. Voilà.
Seen ñu ngi wax seen diggante ak Siteu ak yeneen ak yeneen combat, mais fi mu ne nii comme ñaari avance dafa xew, est-ce que Ama pare na pour te jël avance Siteu teg ko ci avance bi moo Gris Bordeaux bi?
Dégg naa Jules Baldé ci benn interview mu ne bu avance bi ñëwoon tey tey mu jël ko. Loolu la ñuy continuer rek, avance su Siteu bu ñëwoon ñu jël ko, avance su keneen bu ñëwee ñu jël ko, incha Allah. Yàlla baax na.
Seen mbër, mais actuellement nii ak contre Modou Lo nag, Ama état de forme bi mu indiwoon, doole jooju noonu ci diggante bi nii la day dem gën a yokk ji doole wala day dem faju ji? Parce que ñu bari xam nañ Ama dafa bëri blessure ci combat bi.
Waaw, d'accord, loolu moom c'est clair, ñëpp xam nañ ne Ama mi daan ñëw ñëwul keroog, mais nag bañ a yàq combat rek moo tax mu ñëwee noonu. Mais incha Allah rabbi bu ñëwaatee ñëpp dinañ xam ne Ama Baldé ñëwaat na, incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw.
Moom Pikine bi.
Waaw, leer na, loolu leer na, pël bu soxor bi.
Te moo ne dafa ñam Pikine mu neex fi day doole waat rek fi mu ne nii.
Non, Modou Lo moom li leer ba leer mooy pare na Pikine. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Boy Niang freiné ko, incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw.
Jërëjëf loolu.
Ok, merci beaucoup doom day, jaajëf.
Babacar Balde, Balde Banna moo war a bëreeg CFA. Xoolal Masil Balde, Paate Balde ña nga taxaw sa wet ba ndeysaan. Mbër la, mbër waada la. Babacar ñu koy sotti butéel, dañuy sotti Babacar lan la. Ay waay, xale yi li ñuy def nii, dañuy sotti Babacar lan la. Sox bu ndaw yi ne presse gi nii waay, presse waay. Baba presse ci lamb. Ndeysaan, xoolal ma loolu. Pikine ñëpp a ngi ci ginnaawam, moom xale boobu di Babacar Balde. Ndeysaan, doomi Sil Balde la, surtout Falaye Balde, di doomi Ama Baldé, Baye Jacob di leen nuyu. Moom yaayu Pokola bàjjan la ci moom Kumba Balde. Ndeysaan, xale yaa ngoog di waajal. Ñiy ëmb Ama Baldé tey laaj si ñoo ëmb Babacar. Lu waral loolu mooy dafa yaru. Waaw, xale bu yaru la nag. Waaw, bu lambu jeexee rek ñu waxtaan. Ku yaru la ci lambu, xale bu am